Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Noo ngi ci sunu 27eelu jotaay ci majaalisu Ramadan yi nga xam ne rek ñu ngi wéy di ci fàttali ni ku gëm Yàlla war a mel ngir ngëm Yàlla am wér, ngir ngëm Yàlla am doon lu ko mën a musal ëllëg, waaye doon lu ko mën a aar fii itam ci ab dundam. Ci suratul Xujuraat, ci aaya bi ci jëkk, suñu boroom a ngi wax ne: yaa ayyuha allazina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulih wattaqu llah inna Allaha samiun alim. Suñu boroom ne: yéen ñi gëm Yàlla te ngëm Yàlla gi dëggu ci yéen, bu leen di jiitu Yàlla ak yonentam ci diine dara luñ ciy def loo xam ne fekkul ñu xam ca lu ca suñu borom tabaaraka wa taala digle ak lan la ca àtte, naka la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, naka la ko jëfe. Loolu nit ki balaa def dara ci diine war naa xam loola. Waaye nit ñi dañoo yombal lool mbirum diine. Lu waay xalaat rek mu rafet ci sam xel, wala nga gis nit def ko, ñu daldi jël loola dugal ci diine ji di ko digle. Dañuy mujj dem sax ba mel ne ca la bokk, mel ne ku ko bàyyi diine nga bàyyi, te fekk na ci ay nit rek la jóge. Loolu ku gëm Yàlla warta mel noonu, ndax diine lu ñuy jële la ci borom bi tabaraka wa taala, jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Dafa ëpp xelam doomu aadama mënta xalaat diine. Xelam doomu aadama ci mbiri àdduna yii la mën a xalaat, waaye bu dee mbirum diine moom, luñ ko ca wax rek loolu la war a jàpp, luñ ko ca waxul rek bokku ca. Ndax da ngay gis ñu bari suñu andee dara ci diine, bu ñu leen waxee ne bokku ci, ñu ne fuñ ko tere. Diine kenn du laaj fuñ ko tere, li fi ñuy laaj mooy fuñ ko digle. Buñ ko diglewul rek tere nañ ko. Diine luñ ci diglewul rek tere nañ ko. Kon doo def ba noppi ne damay seet fan lañ ko tere, waaye kay bala ngaa def ngay xam lii fan lañ ko digle. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Ku jëf-jëf joo xam ne jiituwul mu am ca ndigal, jëf joojee suñu borom du ko nangu, waaye da koy delloo. Bu demee yowmal xiyaam dañ koy delloo jëfam jooja, ne ko li nga jëfoon a ngi nii, te foofa ak pay lañ fa soxla, waaye soxla wuñ fa jëmmi jëf ja ci boppam. Waxaat ne: man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd. Ku sos ci sunu diine jii nga xam ne Yàlla moo nu ko tànnal, wa raditu lakumul islaama diina, ba ne gërëmal naa leen lislaam nii mu mel, mu nekk seen diine, bàyyi leen ko noonu, bàyyi leen ko noonu. Léeg-léeg mbubb sax bu ñu la ko ñawalee, natt ko ba mu yem ci yow, da nga koy war a bàyyi noonu. Bul ca ñambaas dara di ko ca yokk, bul ko wàññiwaat itam, ndax dañ ko natt ba mu yem ci yow. Diine lislaam itam suñ boroom daf ko yamale ci bindeef yi, mu doon luñ mën a jëfe, loolu loo xam ne itam ay tereem luñ mën a bàyyi la. Moo tax kon kenn waru cee yokk, kenn waru cee wàññi dara. Loolu nit ki daf ko war a xam, waaye diñ ko yombale, lu waaye xalaat rek dugal ci, kenn du la laaj foo ko jële. Dina ah loolu de baax na, nit ñëpp tàmbalee def loola, def leen nangam. Lañ ko war a laaj mooy lii nga wax ne nañ ko def, luy tegtal bi, fan la nekk ci alquran, fan la nekk ci sunna. Waaye ku ko laaj ñu ne da ngay diŋat, ku ko laaj ñu ne da ngaa bari looy contre, da ngaa contre ki ko wax sax, moom nga xeeb, moom nga doyadal.
Fekk na moom moomee moo bëgg a doyadal diine, moo bëgg a dugal nit ñi ci loo xam ne ak cànkute lay doon. Ndax nag jëf ji loo ko rafetlu rafetlu ci sam xel te jëlewoo ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom loole digguwu ci ak pay. Wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwa alxaqu min rabbihim. Nee na li wàcc ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu dong mooy dëgg fa suñu borom. Lépp loo xam ne ki la koy wax mënu koo delloo ci alquran, mënu koo delloo ci xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu wér, ak comme la mën a wax ne ci moom la ko déggee wala ci moom la ko gisee, loolee du diine. Nit ki dafa war a dëgër foofu, ndax diine yi ci nekk ci lu bari loo xam ne doomu aadama bi mënagu koo jëfe, kon waru faa nekk di jëfe loo xam ne bokku ci, waru faa nekk di jëfe loo xam ne bokku ci. Ku am tool bari ca loo béyagul mu nar a booy, nga dem ca mbooy ga di bay, bàyyi fa tool ba, loola kon dug nite. Te sa tool setut, dese nga lu bari loo war a bay, nga bàyyi ko fa, am ku la rafetalal ñax ma, nga nekk ca di bay. Loolu boobaa yaa ngi sànk sab dund. Moo tax boroom risaala Ibnu Abi Saydin Alxayrawaani rahimahullah, ci téeréem boobu di risaala, nga xam ne lu ñuy jàng la ci réew mi ci wàllu fiq, waaye nag mu ubbee ko bunt boo xam ne wàllu tawxiid, wàllu pas-pas la ciy jàngale. Bu muy tëj bunt boobu dafa wax ne wattibaau salafi saalix, nañ topp as salafu saalix, muy ñi nu jiitu woon ci diine ji. Waqtifaau asaarihim, nañuy xeñtu seeni jeexit fañ jaaroon. Wala istixfaar lahum, nañ leen di jéggalul, di leen ñaanal ak njéggal. Wa tarku almiraai wal jidaali fi diin, nee na nañ bàyyi werante ak dàggente ci diine. Wa tarku kulli ma ahdasahu almuhdisuun, loolu la tëje bunt ba. Wa tarku kulli ma ahdasahu almuhdisuun, nañ bàyyi lépp loo xam ne soskat yi sos nañ ko. Jullit ñi fi mu ne li leen gën a féewale, gën leen a tasaare, mooy sos yi rek. Kuréel bu beru bu nekk daal di fent yëfi boppam yoo xam ne mbiri boppam lay doon, ñeneen wut seen mbiri bopp. Su ko defee kenn du ca bokkale ak sa moroom, loola daal leen di féewale, daal leen di tàqale. Moo tax borom bi doon wax naan inna lasina farraqu diinahum. Gis nga diinahum, léegi ñoom seen diina la, du diinullah, waaye seen diinay bopp la. Wa kaanu shiyaan, mu ne ko lasta minhum fi shay. Yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñooñu jotee toog ñoom dara, ndax diina ji nga andi woon muy diina la, yadxuluuna fi diinillah, diinullah mooy diine Yàlla. Amaa nag koo xam ne nga wut sa mbiri bopp yoo ca yokk nag, léegi duutu diine Yàlla, sa diine la yow. Moo tax borom bi ne inna lasina farraqu diinahum, ndax diine Yàlla ji moom kenn mënu ko tàqale, waaye nag boo ca dugalee leneen rek léegi moom duutu diine Yàlla, waaye diine ña ko def la. Moo tax mu ne ko ñooñu moom jotee toog ñoom dara, innama amruhum ila Allah summa yunabbihum bima kaanu yafaluun. Seen mbir ci Yàlla lay dem directement. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam mënu leen a seede ca loola, ndax moom li muy seede mooy li mu andi. Waaye ku andi leneen loo xam ne moom andiwu ko, mënoo koo delloo fenn ci alquran wala ci njàngale bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, loola sa mbiri bopp la. Kon diina topp la, diine topp la. Wallazina tabauhum bi ihsaan, te toppin wa day rafet, mooy doo ca yokk, doo ca wàññi. Ndax koo xam ne topp nga ko, boo amee loo yokk dafa mel ne da nga ne kon moom matalul woon, boo amee loo wàññi dafa mel ne da nga ne moom ëppaloon na. Moo tax kon toppin wu rafet wi da ngay yem fam yem rek, da ngay yem fam yem. Moo tax mu ne wallazina tabauhum bi ihsaan, ñoo ñu dugg ca ngërëm la, radiyallahu anhum wa radu anhu. Kon nag loolu nañ ko xam bu baax. Diina du lu yomb, du loo xam ne lu ñu jàppandal la ci nit ñi nga xam ne lu waay jël rek dugal ca, waaye lu ci waay wax nañ la laaj loola foo ko jële. Jëlewaay yi ñaar la, mooy alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dégg ko nag déggiinu ña nga xam ne ñoo njëkk a jàng ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy saxaaba yi ak ña topp ci ñoom, nañu dégge woon mbir ma, yamale woon ko foofa, ñu dégge ko noonu, yamale ko foofa. Kon nag loolu nañ xam ne ci melokaanu ku gëm Yàlla la bokk. Laa tuqaddimu bayna, tere la, ab tere la ak borom bi tere, bu leen di jiitu ci kanamu Yàlla ak yonentam. Def loo xam ne bu ñu la laa fu ko alxuraan wax mënu ko wax, Fu ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale mënu koo wax. Lu may dama koo dégg rek, wala dama koo xalaat, wala dama koo rafetlu. Loola borom bi tere na ko képp ku gëm Yàlla. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Amin.